Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, waaye di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam ci réew mi la ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xamante ni yéen ñu koy topp saa su nekk, waaye rawatina ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni fi lañ nekk, muy Gabon. Gabon nag, ñu bari ci jullit yi, buñ ko déggee rek seen xel dina dem ci suñu jàmbaar ji nga xamante ni kenn ku nekk xam na ci ab liggéeyam, jaar na fi jaaruwaay woo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Gabon nag, mën nañ ne bu ñuy wax histoire Serigne Touba ci tukki bi, kenn mënu koo nettali te tuddoo Gabon, waaye rawatina ay bërëb yi nga xamante ni sëriñ bi am na ko fii ci biir Gabon. Mel ni bëri na ay dëkk yoo xamante ni wala ay turu dëkk yoo xamante ni mi ngi fii ci biir Gabon, te murit yi ñu ci bëri dégg nañ ko, ñi ngi koy gis ci mbind mi, sëriñ bi di ko tudd lu baree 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 bari. Te loolee saa su nekk li koy sabab mooy nekk gi fi sëriñ bi nekkoon ak jànkonte yi nga xamante ni sëriñ bi jànkonte na ko fii ci biir dëkk bi, digganteem ak tubaab bi. Waaye ci biir loolu nag, saa su nekk, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci Gabon, waaye nag ñu ñëw fii fas yéene fee fekk ay murit yoo xamante ni ñu yàgg lañ ci dëkk bi, fas yéene leen a dékk suñu micro rek, ñu wax ñu rek lenn ci liñ xam ak lenn ci seen pas-pas, seen digganteeg sëriñ bi. Tey nag ñu toog koo xamante ni mën nañ ne, comme niñ ko waxee rek, comme niñ ko déggee, 78 la dugg ci dëkk bi nga xamante ni mooy Gabon. Incha Allah rabbi dinañ ko dékk léegi suñu micro, mu defal ñu ay leeral yu bari ci maanaam bi mu duggee ci li nga xamante ni mooy ci murit gi, ndax dégg nañ ci ay biir waxam, xamal nañu ne ginnaaw bi mu jugee Sénégal ñëw fii ci biir Gabon, ci la duggee ci li nga xamante ni mooy yoonu murit. Loolu nag day baax, loolu day am solo. Ñu doon ñoo xamante ni ñoom it dañoo jébbalu ba noppi gëstu mbirum sëriñ bi, ndax sëriñ bi, yaakaar naa Yàlla sax suñu borom, bala nga koo jaamu da nga koy xam. Sëriñ bi it, pour nga topp ko jariñu ci moom, da nga ko war a xam bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dañu daal di dugg rek ci jataay bi, xam naa ne du gudd, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, wax bokk yi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, wax leen mooy kan ak fan la bàyyeekoo ci Sénégal ginnaaw bi mu ñëwee fii ci biir Gabon.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Thiolé Mbacke, gën koo xam xëy naa ci kër ci turu Alaaji Cheikh Mbacke ci Touba. Waaw, man Samba Yacine Diop laa tudd, ñëw ci dëkk bi comme ni ko sëñ bi waxee ci at yooyu. Bi ma fi ñëwee nag, liggéey moo ma fi indi woon, wàllu bâtiment laay def. Mais ci biir loolu, ba ma ñëwee, Yàlla daf ma daal di dëkkaloo Montagne Sainte. Ma dëkk ci néeg boo xamante ni bu ma ubbee palanteer yi, maa ngi jàkkaarloog barabu sëñ Touba bi ci suuf, ma tiim ko. 2 fan laa ci am, dégg Gabonais yi di waxtaane ni ma: "Yow sénégalais nga?" Man leen: "Waaw." Ñu ne ma: "Yéen seen sëriñ boobu ñuy wax Bamba, fii la nekkoon ci suuf." Man leen: "Waaw." Ñu ne ma: Alors ma dem xool nemmeeku barab bi, muy kàmb mu xóot rek, am ay ñax ak ndox ak yooyu moo fa nekkoon. 79, année 79, waaw, année 79 li ma lay wax nii. Alors une semaine wala boog weer, Yàlla xiir ma ci rek ci ma nettoyer barab bi, parce que dafa bari woon ñax, te dama daan gis tamit ay nit dañ fa daan ñëw di wàcc, di dem di ziar, di génn. Loolu nag moo taxoon ma dem ca barab ba, jënd samay jaasi di nettoyer. Xëy na am na ñu ko daan def, waaye nag bon, mën naa ni daal ñi ko njëkk a def, man ci laa bokk. Di ko nemmeeku, di nettoyer, di dagg ba mu xaw a yaatu, ba ku ñëw am Yoon boo wàcc dem ziyaare barabu Sëñ Touba ba ci Montagne Sainte. Def naa ko pendant 11 ans, 11 ans yoo xamante ni maa ko daan def ak ñeneen taalibe aussi ñëwoon nañu di ko def. Ci biir 11 ans yooyu nag, mën naa ni ay kilifa diine yu bari fekk nañ ma fa, nga xamante ni duñu sax xëy na ay taalibe murid, duñuy sénégalais. Waaw, loolu fekk na ma fa.
79 nga saytu lu mel noonu. Nemmeeku. Nga xam ne diggante boobu, ba fa sëriñ bi jógee, def na ay at.
Ay at.
Waaye ci jamono jooju, nan nga fekke woon barab bi?
Bon, barab ba nag, wax dëgg Yàlla, booba temps à l'état naturel la nekkoon. Maanaam ba fa sëñ ba bàyyeekoo jógee, amuloon benn transformation. Maanaam tabaxuñu fa, defuñu fa ciment, yokkuñu ca, wàññiwuñ ca. Mais ñax ya moom danaan sax. Mel ni que ni teen ba nga xamante moom la fa sëñ ba bàyyi woon, da nga daan ñu ko fekk ndox ma di couler, di walangaan, mais nag xóotul woon. Da ngay defante ni xëy na ab tuyau bu toj bu nekk fii la mooy génne ndox mi. Man sax yéex naa xamante ni teenu Sëñ Touba ba la, parce que ndox mi da daan génn rek, mais xóotul, di génn di ànd ak suuf su weex di génn, xóotul woon. Mais nag ci kéemaan, ndox moomu da daan bari bari goo xamante ni ba dafa moo nekk dex gi Gabonais tuddee Arambu, moo jógee Montagne Sainte, jaar fi ñuy wax protocole d'État, jaar fi ñuy wax vice présidence, ronu biir palais ba, tuuru ji géej. Kon ndoxum sëñ teenu Sëñ Tuubaa moomu mooy def loolu. Guddee na peut-être 400, 425 mètres ou 525 mètres diggante place Montagne Sainte ak géej ga. Barab ba nag maanaam wéetoon na wéet goo xamante ni picc yi nga xamante ni ñoo dëkkoon ci biir àll ba sax dañ faa ñëw dëkk si. Maanaam boo fa ñëwee ay sabu picc rek ngay dégg. Waaw, ñoo fa bari woon parce que garab gu mag ma nga fa woon ak ay garab, picc yi fa lañ daan nekk di sangu ci ndox mi, di ci jëfandikoo ak yu demee noonu. Waaw, barab ba noonu la meloon. Mais nag wàcc ba moom dem fa problème, ñu fa ña ko xam yëpp mën nañ koo seere. Wàcc moom mbartal la woon. Am na ñoo xamante ni sax am nañ ci ay accident, daanu nañ. Waaw, loolee nag escalier ba fa njëkk a nekk nga xam nañ koo gas, maa ko fa defoon, maa ko fa defoon, wut ciment defar ko ba ku ñëw mën a wàcc di yoot ndànk ba àgg ca barab. Am na këll bu fa nekkoon tamit, maa ko fa tegoon, espèce bu bool bu fa tegoon, nga xamante ni ku ñëw ziyaar loo fa mënta bàyyi it. Yooyu jamono bu ma ñëwee moo ko fekkee dama koy jël, ndax Gabonais yi ñoom daawuñ ko laal. Waaye am na ñoo xamante ni bu ñu mosaan a ñëw ziyaar barab ba, dinañ fa bàyyi ay xaalis. Waaw, ziyaaree ko. Ma ko daan jël nag yenn saa yi ma boole ci ñi ma daan jàppale ci liggéey bi, di leen ko ci leen fay ci place bi. Kon place bi noonu la évoluer ba ay jamono ñëw nag am ñeneen ñu ko mën a occuper, ñoo xamante ni xëy na ñoo ma ci gën a xarañ, ma bakkook ñoom. Voilà, 11 ans def naa ko ci loolu. Voilà, à l'état naturel laa ko fekke woon. Waaw, benn tubaab moo fa dëkkoon, tiim ko, bâtiment moo nekkoon foofu. Voilà, place boobu nag dégg naa ci Gabonais yi nga xamante ni ñoo dëkk foofu, nga xam ne ñoom fa lañ cosaan, fa lañ juddoo. Nee nañ man sax yéen léegi nii ngeen koy duggee du woon yoon ba, yoon ba ci sore woon na. Maanaam yoon bi nga xam mu daan ñëw ci place boobu nga xam fa la sëñ ba nekk, foofu dañ daan ñëw ba sës la, fa la jeexe woon. Maanaam dañ ko daan am na feneen fu ñu ko daan duggee di dox di ñëw nag. Comme que sëñ bi dañoo bañoon mu daw, ci li tubaab yaakaar ni xëy na buñ ko isolé wul day daw, kon dañ ko yóbbu fa gën a xóot ca place Montagne Sainte, bàyyi ko fa, nga xamante ni sëñ bi amul benn porte de sortie, xanaa yéeg montagne ba, te booba taa mën na koo yéeg, parce que man bi may ñëw rek mat na peut-être 4 mètres diggante nag tëli ba.
Waaw, booba temps nag mbedd mi yaa ngi koy duggee booru présidence la ñuy waxoon. Foofu nag lañ ko daan duggee, di ko dox, di ko dox ba fa mu sësee fa la ñu wàccoon sëñ. Waaw, ci liñ ma nettali ban ña nga xamante ni ñoom fekk na ñoom place ba. Waaw, kon.
Ci biir loolu, Sëñ Massamba, day mel ni fii la duggee ci yoonu murid.
Waaw, man nag sax du montagne, ginnaaw Montagne Sainte, ginnaaw Montagne Sainte dama fay dem Lambaréné aussi, fekk fa ku ñuy wax Ablaye Faye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taalibe bu baax a baax a baax. Moom tamit mel ni ma mel ci Montagne Sainte, yore ko palaasu Serigne Touba bi nekk Lambaréné. Ku ñu war a fàttaliku la ci yoon bi, ndax war na fi jóge na fi. Defe naa ne kee xam naa Ablaye Faye jóge na fi, bàyyi wàcc na liggéey, war naa ma tey 3 at. Waaye ku jàmbaare la woon. Barabu Lambaréné bi bu fi desee ba nëgë ni ba nit ñi dem di ko ziyaar, xeex na ci. Waaw, def na ca lu nekk ba boo fa demee léegi dañ ko morcelé, jël fii, jël fi, ña moom barab ba sax dañoo bàyyi place boobu nga xam ne fa la sëñ ba nekkoon, mu des fa ba tey. Loolu histoire la, buñ ci duggee dina gudd. Moom Ablaye Faye daanaka moo doon moom képp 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 ci murit ci biir Lambaréné moo ko daan. Ba ma fi jógee nag fekk ko fa nag, doolee ko ci kawam di liggéey liggéey ba tey doonaguma murit. Yàlla jëlewaat ma fa encore, yóbbu ma Mayumba. Ba ma demee Mayumba nag, alors la ma Sëñ Tuubaa feeñ sama biir xol. Ma ne nag kon bu ma demee Sénégal du ma dellusi te jébbaluwuma, parce que daal Sëñ Tuubaa topp naa ko bi mu ñëwee Gabon pendant 12 ans ou 13 ans. Wax dëgg Yàlla doy na ma pour jébbalu. Waaw, lii moo la Mayumba la ma Sëñ Tuubaa duggee sama xol, ma jóge fa nag dem jébbalu. Waaw, barabu Mayumba nag ba ma fa àggee tamit, xamoon naa ni Sëñ Tuubaa mi ngi woon Mayumba. Ñu expliqué ma ko, may laajte bàgg ca église ba. Booba temps église ba ñu ngay waaj a tëj di dem, ndax église bi dafa tëj, nekkatul église ba woon. Laa bay di tuxal seeni bagage. Ba ma fa ñëwee lañ ma daal di ni waaw, sëñ bi nekkoon na fi, tegtal ma à peu près fi sëñ bi waroon na néegam waroon na nekk ci foofu. Ma dem toog ay diir, fekk xam nga liggéey àll yenn saa yi da ngay dem, matériel manqué, doo am dara loolu looy def. Ma daal di jël mbooloo mi ma àndaloon, nañu dem nemmee ko barabu Sëñ Tuubaa ba, xool xëy na daañu fa gis fa sëñ ba nekkoon. Foofu si liggéey naa fa loolu, bay naa fa, dagg ñax ya, nemmee ko ba yaakaar ba gis fa loo xam ne daj loo xamante ni yaakaar naa ne kon fii la ma laaba bi fi la sëñ bi nekkoon. Ma prélevé fa, jël fa maanaam ay ya fa daan sax ci ay garab fa daan meññ ci bari nag, bari nag la fa daan meññ. Boo fa demee rek daan dégg Sëñ Tuubaa nii rek. Boo demee ci jamono ya ma fa demee man, di nga xamante ni Sëñ Tuubaa mii kat Yàlla moo ko defar lu kenn. Ndax foofu doo fa gis trace ku daan togg di lekk di wala def yi ñuy def ñun, amu fa. Waaye lépp loo xamante ni day meññ ci wàllu fruit am na fa. Ma xamante ni kon lii moom Yàlla moo ko fi defaral mu ci moom Sëñ Tuubaa. Yooyu yëpp nag fekk naa fa jeexit ba. Waaw, fekk naa ko fa forme gabonais yi. Bon, ñoom ñoo ko fekkoon yooyu jamono. Dañ lay wax ne ay plume la daan bindee. Boo fa demee foofu, kii yi dafa daan sax. Man dagg naa ci, mi ngi fii, après naa leen ko won. Waaw, plume yooyu am na encrier, am na garab yoo xam foofu boo ko jëlee doom bi rek, boo ko defee ci benn kaasu attaaya day nekk daa wala mu nekk encre, mën nga ko jël bind ci. Voilà. Bon, ca foofa it baaxe nañ ma benn brochure boo xamante ni benn labbe yi nga xamante ni ñoo daan xool ni Sëñ Touba daan def.
Di ko bind. Am na ci brochure, ci këyit boo xamante ni may nañ ma ko. Nga xamante ni maanaam ni sëñ bi daan def, ñoom dañ koy bind, dañuy toog suba ba ngoon di ko xool. Waaw, bu doxee jëm penku sax, ñu ne dafa dox na jëm penku 30 mètres, waaw, def na nii 15 mètres. Rapport bi ñu ko daan defal am naa ci ko. Waaw, labbe yi dañ ko daan defal rapport. Bu paree nag ñu yónnee ko Tchibanga, Tchibanga par rajo lañu doon ñu transmettre ko seen base ñoom. Waaw, kon sëñ Touba, loolu mën naa ni gëstu naa ko man ba xam ci yooyu. Waaw, ci wàllu di bi mu nekkee ci Gabon. Bon, man nekk foofu, dem naa tamit île ba Wiir Wiir. Waaw, dem naa fa ànd ak sama xarit bu yore gaalam. Mu yóbbu ma parce que ñoom xam nañ ko. Xam nañu waxtu yi nga xamante ni île ba mën nga faa dem, mën nga faa séjourner, ak waxtu yoo xamante ni nit mënu faa dem. Kon ci yooyu jamono yóbbu na ma ci île ba ma gis. Waaw, île ba am na say gis bien, île ba am na. Man mii teg naa fa sama tànk. Waaw, boo fa demee fekk île bi feeñ, man nga ni fii xëy na mën naa fee tabax kër rek def say projet yépp. Mais bu marée bi monté, île ba réer. Île boobu am na. Kon ci gàttal daal, yii moo ma convaincre ne sëñ Touba daal moom Yàlla moo ko may.
Nga xam ne buñ ko tegee ci xel, sëñ Massamba wax nga ko léegi, maanaam lu jafe. Nga xamante ni ay mbir yoo xamante ni maanaam yomb la gis te danga cee teg sa bët. Muy tubaab bi. Naka jekk sëriñ bi da ko bàyyi woon ak ñu koy surveiller. Nga xamante ne loolu nga wax doon na fi ñu toll lu jafe loo xam tomb lay doon ci ñu bëri tey ñu jël ko. Xam naa ñàkkul bala ñoo dem di ñëwoon fuy bi, bu ko defee ñu mën ko, ñu mën cee jële bind bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, ban jàngat nga am kon ci ku mel noonu? Suñu borom tawfeexle tawfeexele ko jullit ñi, du ma wax sax murit yi. Ak ku mel noonu liggéey li muy liggéey, liggéey bu mel noonu. Nga xamante ni daray daray triche amu ci. Lépp la, lépp lu wér la loo xamante ni. Maanaam sëriñ bi bu doon foo xam dafa doon nekk ngir jubloo wan nit ñi leneen lu dul loolu. Kon day mel ni tubaab bi ak labbe yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon bàyyi xel saa su nekk. Wax nañ ko, waaye saa su nekk rek foo jaar rek lu mel nii dañ lay wax ci moom.
Waaw, sëñ bi de, comme ni ma ko waxee, damaa defente ni ah Yàllaa koy, Yàlla da defante ni sax Yàlla moo ko yónni ci jaam ñi. Ci lu wóor. Ci lu wóor. C'est buñ ci naree dugg ci débat boobu dina gudd sax ci wax. Mais nag li wóor mooy Yàlla moo ko yónni ci jaam ñi. Sëñ Touba def na léppam ci non violence, def na léppam ci lu nit mën a bët mën a tegu wala xel mën a jàpp, parce que mënoon a nekk leneen, def fi kéemaan wala def fi yoo xamante ni xel du ko mën a jàpp. Kon ci gàttal, sëñ Touba dafa ñëw mel nii nit, def yëfu nit.
Wax nga ko léegi, maa yomb. Dem nga fa, dem nañ fa ñun.
Voilà.
Waaye benn trace boo xam ne wane na ne fii sëriñ bi dafa daan defaree wàllum xéewal.
Waaw.
Wala wàllum togg.
Waaw.
Amu fa.
Amu fa.
Te it fa mu nekkoon, nga xamante ni maanaam leen rek ko yitteeloon. Barab yi mu daan demee daan yeeslu. Boo xoolee, boo ko tegee ci am xel, day xam ne fii du nit, du fu nit mën a dem.
Déedéet. Waaw, bala ngeen a xam loolu sax, ci île ba ngeen di dem. Île boobu ngeen fa demee te labbe nee nañu retour miracle, retour Serigne Touba ci kaw, ci biir Mayumba, retour miraculeuse lañ ko tuddee. Parce que sëñ bi, pour nga jóge île ba di ñëw, faa nga dugg bateau wala gaal. Mais ñoom dañoo xëy suba observer, gis sëñ bi fa mu daan toog ca tefes ga. Waaw. Kon ci sama gis-gis rek, sëñ bi nekkuloon ca église ba, ma nga woon ca tefes ga.
Am na tubaab bi, am na labbe yi la wax. Dañ ko doon gis.
Ñoom ñoo la wax.
Voilà, moom nga.
Dara amul intermédiaire.
Amul intermédiaire. Waaw, dernier labbe ba nga xamante ni moo ñëw di inventaire église ba di ko tëj, fekk naa ko fa.
Te wax na la ci sëñ.
Waaw, wax na ma ci sëñ Touba, parce que ñoom dañuy bind lépp. Sëñ Touba mi ngi ak ñoom, lépp sëñ Touba mi ngi ak ñoom, ñoom làbbe yi. Waa réew mi tamit, gabonais yi, xëy na mag ñi jeex nañu, waaye seen doom yi ñu bari xam nañu histoire sëñ Touba, ñi leen ko seen papa expliqué de bouche à oreille, xam nañ ko. Waaw, kon bu ñuy def recherche, ñu associé ci gabonais yi, dina baax, dina tax ñu xam ci yu bari, ñu xam ci yu bari. Waaw, parce que man ca Sénégal booba temps xale laa, dañ daan dégg ni sëñ Touba mos man boog personnel mosuma xamante ni sëñ Touba bateau moo ko indiwaat Sénégal. Waaw, mais bi ma ñëwaatee Gabon fii, nga xamante ni sama yenn recherche yi ma doon def, xam naa ne si léegi ni sëñ Touba mi ngi embarqué Port-Gentil ñibbi Sénégal par bateau. Waaw, yu mel noonu nag baax na gëstu, baax na gëstu, parce que man ba ma nekkee Sénégal dellu si sëñ Touba Sénégal, c'était extraordinaire. Bu ko nit ñi expliqué, beneen façon lañ ko daan expliqué, mais en réalité sëñ bi bateau la duggee Port-Gentil ñibbi Sénégal. Te yooyu c'était très simple ñu mën koo xam, parce que archives yi ñu ngi fii, ñu ngi Gabon, réeraguñu. Archives yi ñu ngi fii Gabon, réeraguñu. Kon daal, ci gàttal daal, lii laa mën a wax. Bari na sax li ma war a mën a wax, bari na lool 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 lool, mais nag bëgguma nekk en contradiction ak yeneen version yi génn tout ça. Mais sinon, histoire Sëñ Touba fii ci Gabon moom, ku gëstu rek di nga ko xam. Histoire bi efa trace bi mi ngi fi ba tey, réeragul, réeragul, parce que Samori Touré moo fi jiitu sëñ Touba fii ci Gabon, nekk Njole fu ñuy wax Kélémou, ci voie fluviale bi. Boo jëlee deex gi, mi ngi nekk 48 kilomètres, boo jëlee suuf si 59 kilomètres. Alors sëriñ trasu Samori Touré réeragul. Guinée yi xam nañ ko bu baax. Guinée dañ fiy ñëw comme ni ñuy ñëwee di dem fee, Guinée aussi dañ fiy ñëw. Mais Samori ak sëñ Touba, am na ko fi nekkoon ñuy wax Fanta Madi, nekkoon intermédiaire u sëñ Touba ak nu mu teeti, nekk intermédiaire u sëñ Touba ak Samori Touré. Kooku aussi wax na lu bari ci sëñ Touba, parce que moom jóge na Njole ñëw fekk si nu mu teeti sëñ Touba ci Lambaréné, fekk Samori feebar lool. Fanta Madi ñëw di sëñ Samori yónni ko mu ñëw wax sëñ Touba pour sëñ Touba ñaanal ko. Waaw, loolu histoire réelle la, xam nga. Waaw, loolu histoire vécue la, histoire vécue la. Bon, ci biir loolu sëñ Touba ñaanal Samori Touré ci këyit. Dafa xam nga histoire boobu. Voilà, bon, yooyu histoire la bu ko Guinée mën a nettali ba Sénégalais yi jot ci, ñun aussi war nañu mën a def suñu recherche bopp, parce que man sa Sékou Touré bi mu fi ñëwee, mi ngi fi ñëw 12 mars 1986 ou 7, fekk na ma fi. Ñëw na ci barabu sëñ Touba bi ci Montagne Sainte, ñëw na fa ci lu wéer, parce que man teg naa ko ba nuyu naa ko. Moom Samori Touré ñëw na ziyaara barab bi. Waaw, moom noona Sékou Touré. Voilà, te nee na li tax mënta dem Sénégal, mënta dem Guinée te ñëwul ziyaare par place sëñ Touba bi, dafa gis moom tamit kéemaanu sëñ Touba, gis lu wóor, dafa gis mbindum sëñ Touba moo xam ba mu ko bindee ak ba bind mi feeñ mat na 80 ans. Mbind mi ñu sulli ko ci suuf, taxul tilimul dara, nga mën a liir araf yëpp benn par benn. Samori Sékou Touré teg na ci bëtam, moo tax mu ñëw ziyaare barabu sëñ Touba bii ci Montagne Sainte, doog a mën a jël avion ñibbi.
Parce que at moomu la ñëw sulli si maamam ji ñu wax Samori Touré, jëmee ko Guinée. Waaw, 87 la, loolu yàggul. Bon, pour te dire que Sëñ Touba aussi, fu ñu ko mos a yóbbu rek dañ ko doon fexeel, parce que Samori Touré peste moo ko rey. Te zone boobu ku ne xam nañ année yooyu nga xam ne ñoom ñaar daje nañ fi, feebar yooyu ñoo fi nekkoon, comme ni Ebola xewee léegi. Képp koo xam ne yóbbu nañ la fa, jëlee la ci sunu Afrique yi, yóbbu indi la fi rek, da nga feebar, da ngay dee tout de suite. Ñun ñi fi ñëw sax ci yaay année yu yàggul rek, dañ daan siburu fu ñu toll, masuñu ànd ak wér ndax climat bi, dañ daan feebar tout le temps. Waaw, kon Samori la ko rey mënoon naa yóbbu Sëñ Touba. Te Sëñ Touba boo dee xool, Sëñ Touba moo ko gënoon a jige dex gi, te dex gi moo ko daan joxe.
Fi mu nekk yëpp kay def.
Voilà. Kon Sëñ Touba daal, sëñ bi li ñu buñ ci nor wax fi mu nekk. Waaw, man nag li ma ci xam yëpp nag, jànguma ko ci xasaayid yi. Dama ko gëstu, dama ko vivre, gëm Sëñ Touba, dem jébbulu, ñaan ko fa, te Sëñ Touba la ma ko ñaan yépp mi ngi ma koy defal, mi ngi ma koy defal. Waaw, man lu ci lu wóor, man xam naa sama bopp, man li ma ko ñaan yépp mi ngi ma koy defal.
Xam naa ne tawfeex moom mënta weesu ànd ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, ma mënu ko weesu. Mënu ko weesu.
Ndax li ñuy jàngat ci biir wax yi, koo xamante ni ñi nga xamante ni am nay waxtaankat yi ci mel ni Sëñ Gana Messere da koy faral di wax ne Sëñ Tuubaa bu bàyyee bu sosoowul woon Sénégal, waa Sénégal moom xam naa ne dinañ jóge fu dul Sénégal dem di ko siyaare.
Maa la wax loolu.
Waaye lii da cee doy firnde. Ndax boo xoolee Gabonais yi ak Guinéens yi fi ñu toll nii, yitte ji ñu jox Sëñ Tuubaa, loolu da koy firndeel bu baax.
Bu baax, bu baax, bu baax, bu baax a baax, bu baax a baax. Sëñ Tuubaa moom nañ ci jàpp rek, parce que boo dee xool, parce que ñun ay français la ñu jàng ak yooyu. Def man dew ma daara. Dew ma daara, mais nit ku ñuul indi diine l'islam, tubaab yeeg dellu toppaat ko moom, Sëñ Tuubaa dong la. Man gisuma ko fenn, gisuma ko fenn. Man dem naa Tuubaa, gis naa fay chinois, ñu naan ko Maam Jaara chinois, day làkk wolof comme ñun ñii, di tarax laayu comme Babaay Fall, de liggéey dàq sunu soxna yi, dàq ñu leen na liggéey. Man gis naa ko. Bon, boo demee ci feneen ñi nga xamante ni l'islam bi moo fa nekk, c'est difficile nga gis fa lu mel noonu. Waaw, kër Sëñ Touba la nga fay gis ci ay ñu gëm, c'est très difficile nga dem gis ko, parce que Sëñ Touba rek moo boole ñëpp. Parce que dégg naa sax am na ku wax na ay jinne, tout ça la, ay taalibe Sëñ Touba la, mais ñooñu gisuñu. Man li ma gis mooy ñi nga xamante ni doonuñu, xamuñu fu dara ci lislaam, gëm Sëñ Touba donc daal di dugg ci lislaam. Bari na Gabon, bari na Gabon yoo xamante ni fi mu nekk gëm Sëñ Touba rek moo leen dugg ci lislaam gi. Ak ñi ngeen di def yéen, di jógee fële di ñëw di marche, parce que booba dans semaine culturelle moo fi xewoon yu demee noonu. Waaw, kon Sëñ Touba franchement daal moom waxtaane ko yombul, yombul. Da nga ciy wax li nga xam rek.
Macha Allah.
Voilà, keneen tamit noonu. Tabaarkàlla, tabaarkàlla.
Kàddu yu mujj yi rek. Kàddu yu mujj yi.
Waaw, kon daal daanaka li ma waxoon rek moom laay waxaat ci kàddu yu mujj yi. Ñun taalibe yi gën a góorgóorlu, rafetal yoon bi, parce que yoon bi moom ci boppam boo ko xoolee dara lu ñaaw amu ci, dara lu compliqué amu ci. Buñ ko expliquer ni nga xamante ni moom la tëddee rek, day gën a rafetati, bañ cee boole fanatisme. Parce que Sëñ Touba moom boo xoolee parcours am rek, daf ñu ko yombalal, daf ñu ko faciliter. Tu vois, julli ci géej gi rek bu ñu ko jàppee rek kéemaan la boo xamante ni mën nañ cee wax fi ba suba du jeex. Version bu ne man dégg naa ko ci, mais nag géej man tukki naa ci biir géej, tukki naa ci biir géej, mais taxaw ci kaw géej, ah, jafe na de. Am fii am na pasteur bu ko fi doon def fii, nay dox ci kaw géej gi fii, dafa lab fii ci plage Libreville bi. Waaw, dafa lab. Bon, commandant Cousteau Commandant Cousteau, ku ne liir na, xëy na boo demee ci internet bi nga ko gis, lettre am bi mu bind Jean Paul II. Gabon gii la. Gabon gii la commandant Cousteau bi mu ñëw, bi mu exploré géeju Gabon gi, fi la ñu fekk. Kéemaan bu nekk gis na ko fi, n'est-ce pas? Nee na moom ci biir géej gi, da bi mu duggee fii ci géej gi rek, dafa am lu ko ti nag téye ci biir géej gi, yóbbu ko foo xamante ni won ko ba won deyam bisa deyam. Commandant Cousteau, defe naa bi mu jógee fii la dem tuub, nekk jullit. Bon, Sëriñ Touba, et puis dafa jóge fii quelque temps rek dem dee. Mennum Sëriñ Touba moo mucc ci Gabon. Gabon yii nag, Gabon waaw, yii bari na. Demal archive nationale bi rek, liñ fi indi fii ci nit ñu des fi bari na. Samori moom la Guinée gépp topp, mais bañ fi ñëwee fi la des. Loolu rek day jor jar na jàpp ci Sëñ Tuubaa bu dëgg bu dëgër, topp ko te defar jàppale ko ci yoonu muritam gi moo gën. Sëñ Tuubaa, mennum Sëñ Tuubaa moo fi ñëw ñibbiwaat réewam, te ba mu ñibbiwaatee réewam ñépp a ci jariñu. Ñun ñuy tukki Gabon sax jafe na nga gis koo xam day am alal buub alalam gépp yóbbaale ko Sénégal di ci jariñ. Man bi ma fi nekkee ba léegi de, c'est rare ma dégg ni diw mi ay milliards la fa tibb yóbbu Sénégal, ba tey mi ngi ciy jariñoo. C'est difficile. Waaw, réew mi tubaab yi dugg nañ fi, gis ay or ak kàmbu or, tibb ko, sol ko ba mu fees, bëgg a génn ak moom, ñoom ñëpp a desaat ci biir àll bi, kenn génnul. Gabon ci Sëñ Tuubaa nag moo fi ñëw, Mayumba moom mu fay dem metti woon na, metti woon na, mais Mayumba moom jóge na fa feebarul, dara dalu ko, yóbbaale xelam mépp. Waaw, yóbbaale léppam, bàyyiwu fi dara. Te mbind mi mu bind Gabon, yéen gis ngeen Gabon, da ngeen a ñëw fekk sax noor gi ñëw, mais réew mi day taw guddeeg bëccëg, ci yooyu jamono ci raw. Mais mbindum Sëñ Tuubaa moomu, man damaa dem Jurbel, njaareem foofu di ziyaare, bëgg gaa yi ñu ne ma nag mbind mi mën na koo gis, waaye nag li ñu la ci mën wax mooy mbind mi mi ngi mel ni ko Sëñ Tuubaa bind woon tey, noonu la mel, dara sikku ci, dara faasiku ci. Loolu sax lay jaaxal ñun ñii sax am dëkk ci ay abri yu baax, yenn saa yi mu taw mu seen suñu lépp yàqu. Waaw, wala ndox mi fees dell ci dëkk bi, dugg ci kër yi. Te gis ngeen Mayumba googu ay jaani kese la, seetlu ngeen loolu? Jaani kese la, lu nekk fa am. Église boobu gis nga nee nañu nit ñi daw nañu parce que daa am lu leen di feeñu foofu, loolu tax ñu tëj église bi. Waaw, Sëñ Tuubaa na nekk ci yooyu jamono, amul làmp, amul lumière, amul dara, mu nekk fa, nekk fa, mais dafa doy explication pour sëñ ñu topp, ñu mën a topp, ñu mën a gëm sëñ bi. Waaw, kon daal ci gàttal loolu laa mën a wax daal. Waaw, bari nag yu ma mën a waxtaan lool ci wàllu sëñ bi ci Gabon, ñu xam maa ko gëstul sama bopp, mais daal fii comme waxtu wi jot na. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di baal waaxu ñëpp, waaw, di baal ñëpp ak wasalaam.
Jërëjëf Serigne Massamba Diop ci kàddu yu matale yooyu. Mbokk yi, yaakaar naa comme niñ leen koy waxee saa su nekk rek, ku dégg kàddoom yi rek xam ne tey jëlaat nga ay tomb yu baree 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 bari ci suñu jàmbaar ji nga xamante ni niñ koy waxee saa su nekk, wax na ko ci biir waxam. Tubaab bi kat saa su nekk maanaam xamoon nañu ne bis bu set da daan fexe fexe goo xamante ni moom leneen la ñuy wax, waaye doonatul sëriñ bi. Waaye gàcce ngaalaama bi nga xamante ni nekk na ak ñoom 8 at yi nga xamante ni tuutee ci màggi, mënuñu ci moom lu toll ni tarfatal ay ni. Kon xam naa comme niñ leen ko waxee rek, fii rek la ñuy yemande ak yéen ci jataay yi nga xamante ni saa su nekk Ñi ngi leen koy fexee di indil ci dëkk bi nga xamante ni ku ko tudd rek di nga tudd suñuy jàmbaar ji nga xamante ni léppam da koo joyaloon ci liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Ngeen dégg kàddu yooyu nga xamante ni jibe na fi te sëñ Massamba yëkkati ko, mu doon loo xamante ni lu mu dund la ak fii nga xamante ni mooy Gabon. Moom li muy wax saa su nekk danaan diwoo ma wax te diw moom moo gis. Loolu bokk na ci jataay yi nga xamante ni saa su nekk dañ jéem suñuy kéemtalaay kàttan di leen ko indi, ndax jamono ji kenn ku nekk gis na version yi bari na lool ci tukki bi, version yi bari na lool ci nettali ci jaar-jaar yi Serigne Touba. Waaye xam naa fii rek la ñuy yemande ak yéen, ñu nekk yéen fii ci Gabon, lépp loo xamante ni rek incha allahu rabbi gis nañ ko fi mu doon lu ñu war a mën a wane wala mu doon loo xamante ni lu mat a wane la, incha allahu rabbi nañ ko ànd ak yéen. Kon xam naa fii la ñuy yemande ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.